Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ziyaar ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moo ñu dajale, di toftal suñuy kàddu rek ci kàddu yi jiitu. Waaye it nuyoo bi ak ziyaar bi ma ciy jiital kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi. Tom bi ñu waxoon ne nañu ko waxtaane wala boog nañu ci indi ak ubbee rek laa ciy indi man ay tomb yu ndaw rek yoo xam ne xëy na dana ubbi xalaat yi, bu ko defee boroom xam-xam yi buñ ñëwee gën cee yaatal incha allah. Mooy rek waajal ndaw, ndawul murit, lu mën a dooleel yëkkatiku askan wala jëm kanamuk askan. Foofu li ñu njëkk a wax moo di ne waajal ndaw ak defar ko, yar ko, yee ko, jàngal ko ba mu ràññee, xàmmee, ba xam ni mu war a doxale ci biiru askanam ba mën koo jëmale kanam, mbir la moo xam ne mbir mu am cosaan la ci yoonu murit, te loolu feeñ na fu baree baree bari. Bokk na ci fi mu njëkk a feeñ mooy di ne sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu fi nekkee, ndaw ñi daana leen encadré encadré bu rafet, ak it mag ñi mu fi àndaloon nekk ñëpp. Ba nim làqoo, bi ñu ko mujjee gisit, bi ñu demee ba gisatuñ ko, ñi ñu fi gisaat wala ñu dégg seen histoire, gis nañ ni ñu daan sonne ci yarum ndaw, ndax xam nañ ne yar ndaw ak defar ko ak tàggat ko rek mooy li nga xam ne mooy jëmale société kanam. Jàng nañ bu baax a baax a baax ci téere yu baree bari sëriñ bi ni muy soññee ci xam-xam, njariñ yi muy wax ci xam-xam, jubluwaay yi muy wax ci xam-xam yi ñu war a bàyyi xel bu ñuy jàng. Yooyu yëpp nag tax na mu wut yu koy gunge, yu koy accompagner, te mooy indi ay daaray xam-xam yii di daaray alxuraan yoo xam ne ci lañ njëkk a waajale ndaw. Buñ ca noppee ñu dem ci daaray xam-xam yi, buñ ca noppee nag ñu dem ci daaray tarbiya yi. Kon loolu waajtaay la woo xam ne sëñ bi daana ko bàyyi xel ci ndaw ñi. Waaye waajtaay woowu dafa nekkoon benn yoon ci yoonu tarbiya bi sëriñ Mbàkke doon waxtaane léegi. Tudd na fi ay jukko yu baree baree bari, waaye jukko yooyu ak melokaan yooyu ak ni ko sëriñ Fallu feeloo mi ngi daan amee ci biir daaray yar yooyu, ci biir daaray tarbiya yooyu. Ndax xam nañ ne yar bu rafet balaa mën a am, ki ngay yar da ngay xam mooy kan, ak it loo bëgg ci moom, ak lu mën a solu ci kawam, lu mën a supporter. Ndax nit ku ne am na ay qudraat aqliya yoo xam ne moom la àttan ci xelam, waaye am na ay muahalaat yoo xam ne boo ko defee ci biiram dana tax la nga bëgg ci moom mu sotti. Loolu nag duñu ko wax rek muy wax joo xam ne amul firnde, waaye sëriñ Basiiru wax nañu ko ci biir Minanul Baaxil Xadim. Waxoon nañu ne sëriñ bi ndongo bu mus a ñëw ci moom, tilmis sax la jëfandikoo, ndongo bu mus a ñëw ci moom bala koo dalal dana xam ndax am na ci ndigalul waajuram wala déet. Bu demee ba xam ne am na ci ndigalul waajuram, day xool ndongo ba lu mu man, lu mu man. Bu dee ci jàng la toll, mu boole ko ku koy jàngal te wérum njàngale, muallim mu saxiix, noonu la ko sëriñ Basiiru waxee. Bu fekkente ne ku jàngoon ba noppi la, ba mokkal alxuraan, mu xool nu muy def ba man-manam boobu gën a yokk, nan lay gën a mën a mokkale, nan lay gën a mën a jànge, nan lay gën a mën a binde. Bu fekkente ne ku bëgg a baax la te munta jàng, munta jàng alxuraan, munta jàng xam-xam, waaye nag bëgg naa baax te it xidma rek a ko mën a baaxal, mu xool fu mu koy teg ba mën faa defee xidma boobu yi. Boo defee ñoom ñépp nag mu bokk leen di leen orienté ci nu ñuy rafetale seeni jëf ak nu ñuy amee ak sellal ci li ñuy def. Kon yarub sëñ bi daana ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nit ku ne man-manam fa mu jëm ak it ci lan lañ ko waaja. Bu leen tàggatee ba noppi ba am lam bëgg ca ñoom, kenn ku ci nag ca lam la tàggat ca la lay yemale ba noppi nag Lépp lu war ci yow mu koy def, mu koy taxaw, mu ci am taxawaay. Loolu feeñ na ci mbir yu baree bari, feeñ na ci wàllu diine ji niñ ko daan saytoo. Amoon na ay noddukati boppam yoo xam ne ci noddu rek lañ daan yem. Amoon na ay imaam yu boppam, rawoon na rawatina imaamu tarawih ku jiite naafila. Loolu lépp ñu ngi ci Minanul Baaxil Xadim. Bu dee ci wàllu liggéeyal alxuraan, amoon na ñoo xam ne ñoo daan bind, amoon na ñoo xam ne ñoo daan jàng, amoon na ñoo xam ne ñoo daan wàcce kaamil. Boroom xam-xam yi amoon na ci ñoo xam ne ci bindal ko lañ daan féete. Yooyu yëpp gannaaw tàggat na la ci nga xam ne jàpp na ne lii sa man-man la, boo la ci tàggatee ba noppi, bu la ba nga sotti, léegi la muy jëflanteeg yow mooy loola mu la tàggat nga fexe ba koy yokk. Na nga koy yokkee nag, la ci gën a gaaw mooy nga koy jëfee di ca sax. Waaye buñ ñëwee sax ci wàllu social, gis nañ ne am na ay taalibe yoo xam ne dañ daan féete ci berneel ay gan ak it di toppatoo nit ñi nga xam ne ñoo daan wàcc ci moom. Loolu nag indil na murid gi njariñ lu bare bare. Bokk na ci lim indil société mouridisme ci jamonoy sëriñ bi mooy ak xeetoo, nga xam ne doo gis benn man-man mukk ci benn barab. Barab boo dem rek da nga fay gis ay man-man yu baree bari. Barab boo dem mën nga faa gis ay baykat, mën nga faa gis ay commerçant, mën nga faa gis ay tëgg, mën nga faa gis ay wude, mën nga faa gis ay lawbe, mën nga faa gis ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu ci njàngaleem sëriñ bi la bokk. Man-man yu wuute, xel yu wuute, mën a sottal ay mbir yu wuute, loolu sëriñ bi da ci daan yar taalibe yi, di leen ci tàggat. Njëkk muy am 20 at wuutu waajuram ci daara ji. La ko ko may mooy tàggat goo xam ne amoon na jubluwaay, mooy waajuram xamoon na sëriñ bi li mu bëgg, sëriñ bi xamoon na li waajuram bëgg ci moom, xamoon na li mu bëggoon ci digganteem ak boromam, ba tax mu taxaw ca taxawaay wu rafet. Loolu jural na ko teel naa ber daaraam, waaye taalif na ay téere yu baree baree bare ci kanamu waajuram radiyallahu anhuma. Gannaaw bi fi waajuram jógee, bi mu nekkee ci daara ji, mbooloo mi mu àndal, muy mag ñi mu njëkk a àndal, gis nañ ci ñoo xam ne teel nañoo jël ay responsabilités yu baree bare, te la ko waral dëgg-dëgg mooy tàggat bu ñu leen tàggat. Bokk na ci ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moom la yóbbu woon ca borom, moom la yónni woon ca borom Ndar. Bi mu fiy jógee it moom la bàyyee woon njaboot gi ak yoon bi. Cheikh Sidel Mokhtar moom maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom lañ bi mu koy seexal 28 at rek la am. Kon booba ndaw la ci zahir, waaye bi mu am 28 at ci la ko seexal, ci la ko jox Daaru Salaam, ci la ko booleeg mbooloo mu baree baree bare. Loolu nag la tax mën koo ndékku, mën koo àttan, mën a jël responsabilité bu toll noonu, mooy tàggat bu ñu ko tàggat. Te ko ko tàggat mooy kii ki ñuy waxtaanee te mooy sëriñ bi radiyallahu anhu. Mën ngaa jël ay exemple yu baree bari ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, ci teel guñ tàggatu, teel guñ teel a sanc ay dëkk, teel guñ teel a xam seeni responsabilité, ñu taxaw ca nañ ca war a taxawee. Waaye mën ngaa jël ay exemple yu baree bari ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi radiyallahu anhu, ba ci sax mag ñi nga xam ne ñoo ñëw ci gannaaw sëriñ bi te tàggatu ci ñoo xam ne dañoo tàggatoo ci keppaaru Sëriñ Tuubaa. Bu ñëwee ci wàllu entreprise yi, da ngay gis ne ndaw ñi naka jekk ñoom ñooy liggéey liggéey yi gën a jafe ci mbooleem naal boo xam ne yoon yi mos na koo am. Bokk na ca naal yooyu yi ci gën a rëy mooy jumaay Tuubaa. Ndaw yi amoon nañ ci taxawaay bu rafet rafet, amoon nañ ci man-man boo xam ne ak xereñte boo xam ne feeñal nañ ko ci, ay xereñte yu rëy rëy, ay man-man yu kawe kawe kawe. Dëgg la, sëriñ si baax si ñoo leen daan yebal, kenn ku ci ne daa nga yebal say taalibe, waaye daa nañ gis ne ñu ci bare bari ay ndaw la ñu doon. Jumaa ji day tey bu sottee ci jamono Cheikh Mahamadul Fadal te ñu tàmbalee ko ci jamono Cheikh Mahamadou Moustapha, ndaw ñi am nañ ci taxawaay bu kawe kawe. Noonu it noonu la amoon ci jumaa Njaaréem. Boo ñëwee ba ci suñu jumaa yi ñuy mujj a taxawal, da ngay gis ne ndaw ñi am nañ ci taxawaay lu mel ni Masaalikul Jinaan ak faneen ak faneen ak faneen. Même sax matériel yi nga xam ne moom lañ daan taxawal jumaa yi, da ngay gis ne ndaw ñi daan nañ ci am taxawaay lu mel ne doje nekkoon ca ndokk, ay ndaw ñoo ko jële woon indi ko Tuubaa ci lu mat 8 kilomètres. Kon loolu man-man yàgg na fee am, waaye it volonté yàgg na fee am, xam say responsabilité di ca taxaw na nga ca war a taxawee yàgg na fee am. Li gën a rëy nga xam ne tey bu ñuy waxtaan ci bis bi mënuñ koo ñàkk tudd, mënuñ cee ñàkk bàyyi xel, mooy raay bi nga xam ne avant ñuy taxawal jumaa ji mënutoon a ñàkk ñëw, ndax moo waroon a ci la saxaar gi war. Loxoy ndaw yi bokk nañ ci yi ci ëpp solo ci njiital Cheikh Amadou Moustapha.
Tooli àllarba yi daan am, ndaw ñi daan nañ ci am ay taxawaay. Ba ci tey daayira yi, daanaka daayira boo dem rek da ngay gis ne ndaw yi ñoo ci ëpp. Liggéey yi ci ëpp solo ak ci fànn gu mën a doon, ndaw ñi ñoo koy taxawee. Boo demee ci moodu moodu gi, dangay gis ne bañ nañ ko sax ba moodu moodu gi la ñuy wax, ci ngay xamee ne ay bawol bawol lañ, ci ngay xamee ne ay murit lañ, ca ñi ci ëpp. Loolu booy xool ñi ëpp ca ñoom ay ndaw la ñu doon. Ba ci sax naal yi ñu mujj a taxawal ci yoonu murit te mu mujj ci complexe bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy taxawee, dangay gis ne ndaw ñi ñoom ñoo ci gën a taxaw. Waxuma ci wàllu financement, waaye ci wàllu xam-xam, ci wàllu technique, ci wàllu xalaat, ndaw ñi am nañ ci solo bu baax a baax a baax. Saa yu ma waxee ndaw ñi nag, yóbbaale naa mag ñi. Xëy na léeg-léeg boo nee mag ñi la ndaw ñi des ginnaaw, waaye ndaw ñi moom saa yu ñu leen waxee rek ñaari yóbbaale nañ mag ñi, ndax mag ñi ñooy encadré ndaw ñi. Kon loolu ay exemple la. Waaye bu ñëwee ci dëgg-dëgg nag, ci wàllum tàggat ndaw ak ni mën a jariñee société mouridisme wala boog askan wi yëpp, loolu bu ñu ko bëggee mën naa yomb ci ñun ndax ay mbir yu baree bari. Bokk na ca la ca jiitu mooy murid gi li ko nos mooy benn baat la, kenn la ñuy diglu, benn baat la ñuy diglu. Mbooloo moo xam ne nag benn baat la ñuy diglu, pour ñu sottal dara dana yomb. Lu wax ji bari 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 bari, tey kilifa gi bu yëkkatee kàddoom rek, ndaw ñëpp lu ñu jàppoon danañ ko bàyyi. Ba ci violence bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadil doon waxtaane, gis nañ ci ay yooni yoon yoo xam ne léeg-léeg danañ dem bay bëgg yëngal, waaye kilifa gu mag yi bu yëkkatee kàddoom rek dañ koy mujj di ko wër di ko jéggalu. Kon benn kàddu gi nos ndaw ñi tax na tàggat leen, teete leen, yar leen mën naa yomb. Waaye it bokk giñ bokk gëm-gëm ak bëgg-bëgg bokk na ci li nga xam ne dana tax ba tàggat leen, toqanti leen ci lu baax mën a yomb. Waaye it gëm giñ gëm solidarité, nga xam ne foo gis sa mbokkum murit rek, moo xam muy koo xamoon daaw ak daaw jéeg wala koo xam ne tey yaa ngi njëkk a taseeg moom tey, na nga koy toppatoo, na nga koy yéenee jàmm, na ngay bëgg a na ngay ubbeekoo ca moom, na nga koy bëgg a taxawoo. Loolu it am na ci biir ndaw ñi, tusaaroo na ci lool. Loolu yaakaar naa ñii gi faral di génn danañ ko bàyyi, danañ ko xam, danañ ko bàyyi xel. Man nga xaritoog def nit doomu ndey te fekk na xamantewu leen ci fudut aadama ak awa. Kon loolu it ay passé la yoo xam ne buñ ci jàppee mën naa tax yar ndaw ñi ak tàggat leen mën naa yomb. Waaye balañ leen a yar nag wala ñu leen di tàggat, li jiitu mooy war nañoo xalaat ci tàggat bu fekkente ne day jëm ci wàllu métier, naka lañ ko mën a gën a jëmalee kanam. Bu ñu koy jëmalee kanam it, faw ñu xalaat ci kii ñu bëgg a tàggat, luñ bëgg ci moom, luñ bëgg ci moom, yan objectif lañ am ci tàggat gi, waaye it lan lañ bëgg ëllëg mu doon ko. Xam nga loolu day gàgg boo xam ne ñu baree bari dañ ciy gàgg, ndaw ñi rek gàgguñ ci, waaye mag ñi sax dañ ciy faral di gàgg. Da ngay am sa doom, léeg-léeg doo xam noo ko bëgg a def, moom it day màgg ay yeelam du xam lu mu bëgg a doon. Léegi nga ne man daal naa ko bàyyi ci daara ji rek, bu demee ba dëgër mu dugal ko école diw, bu ca jógee nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg ngay xëccoog sëñ daara ba bëgg ko indi ci tool yi, sëñ daara ba bañ. Léeg-léeg nga foqati ko yóbbuwaat ko ci beneen daara. Loolu li muy wane mooy yow sa objectif xëy na dese naa leer, wala boog fi nga bëgg a jëmale ndaw ku ndaw kii wala ki nga xam ne moom nga yilif dese naa leer ci sa bopp. Kon nañu jéem a xool ndono li ñu fi sëñ bi bàyyil, te muy ay mbir yoo xam ne am na ci yoo xam ne junñu naa ko sànq. Ndono loolu naka lañ ko mën a jëmalee kanam ci ay exemple yu leer yoo xam ne ndaw ñi dañu ci mën a jaar, kenn ku ci ne sa objectif mën a antu, la nga bëgg ci sa doom wala ci sa njaboot mën a antu, te lépp du génn njàngaleem sëriñ bi. Kon loolu lu ñu war a xalaat la. Ñaareel bi mooy ni ñuy yare ak ni ñuy tàggatee, war nañ cee xalaat, ndax am na ci yoo xam ne jamono wees na ko bu yàgg di dem. Fi jamono toll, murit yépp rawatina ndaw ñi war nañoo mën a làng ak jamono di dem. War nañoo xam yoon wi fi ne dëgg-dëgg lan lay xaar ci ndaw ñi, ak it lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi war nañ cee participer, war nañ cee feeñal seen man-man, war nañ cee feeñal seen xel ba jéggi ko, nga xam ne mag ñi boobaa bu ñëwee rek ñoom dañuy romb jàll. Ak yan défi moo am, ana yan gàllankoor moo ñuy xaar ci bu ñu jàngut, ci bu ñu tàggatut, wala boog bu fekkente ne li ñuy jàng ak li ñuy tàggate ëllëg soxlawuñ ko.
War nañoo xalaat ci wàllu googu, ndax loolu mooy tax ñu man toujours saa yu ne di dëppook jamono, di mën a làng ak jamono di dem. Ngir loolu am nag, kilifa yépp, képp ku yilif ak njaboot, war ngay jàng njaboot gi, war nga leen di jàng. Kii nga xam ne maa ko yilif mooy kan? Njaboot dañ koy jàng, man-manam fu mu jëm, ay bëgg-bëggam fu mu jëm. Est-ce que man-man bii ak bëgg-bëgg bii dëppoo na ak objectif yi nga xam ne moom laa rëdd, wala moom la fi sëriñ bi bàyyi, wala nangam ak nangam? Kon ndaw dañ koy jàng fi mu juddoo ba keroog muy kàllafe, dañ koy jàng. Boo ko jàngee ba mokkal ko nag, da nga xam nag nga koy mën a orienté, da nga xam nag nga koy mën a jubbante. Bari na ci ay man-man ak i xam-xam yoo xam ne fi ne yoon wi soxla na ko, yoonu murit soxla na ko, askan wi soxla na ko, te mën naa génn ci ndaw ñi, waaye ba tey dañoo xamagut nan la ñuy exploiter ndaw ñi. Kon jàng ndaw, xool noo koy orienté ba li nga bëgg ëllëg bu màggee rek nga gis ko ca mu cay dox, ak donte sax waxoo ko ko wala jëfaatoo ca leneen. Loolu lu am solo loo xam ne war nañ cee bàyyi xel. Bari na ci ay man-man yu baree bari yoo xam ne yoon wi soxla na ko. Tey xoola màggal Tuubaa mi ngi waaj a jub si. Tey boo bëggoon a liggéeylu ak loo bëgg a liggéeylu rek, daanaka ñaar ñett nga cee xalaat. Boo leen amut, doo am ku la liggéeyal. Fi ne liggéeykat yi dañuy commencé xat, ana ndaw ñi? Te bu ñu wootee ay coowaloo ndaw ñi génn, bu ñu wootee ay yuuxaloo ndaw ñi génn. Waaye tey benn peintre kat wala benn menuisier wala benn nangam ak nangam, ku la ci yebal loon emprunté, da ngay xam ne rek mbir mi des na. Kon loolu day wane ne kon tàggat gi des na, wala boog lañ leen di tàggat ak la seen man-man war a jëm dafa bokkut. Ngir loolu mën a am nag, kilifa yi nag ngir ñu mën a taxaw ci loolu, ak kilifa gu mu mën a doon, il faut def diggante bi nekk ci sa yow ak sa njaboot nga xaw koo jegeele tuuti. Bari na ci ñoom dañoo sori njaboot gi, bari na ci njaboot goo xam ne dañoo sori seeni kilifa, waaye am na ci kilifa yoo xam ne dañoo sori njaboot gi. Dañuy toog di dogal ak di xalaat rek, fekk yow ka ngay dogalal wala ka ngay xalaatal ma ngi ci yeneen, ma ngi ca leneen. Ëllëg boo bëggee mu ñëw fekk si la ci say xalaat wala ci say bëgg-bëgg, xeex ak xuloo mooy am rek ba tàqali ko am, waaye la nga bëgg du am. Moom it mën naa am it la mu bëgg mën naa bañ a am, ndax léeg-léeg boo ci jàpput moom la mu bëgg du am, te léeg-léeg la ngay bëgg a jàpp ci mu bëgg ko moom du ko bëgg. Kon diggante bi am ci diggante kilifa yi ak njaboot gi, loolu la ñu war a njëkk a lijjanti. Buñ ko lijjantee nag bay bañ ba teg leen ci yoon, yoon woo xam ne dana dëppook seeni man-man, dana dëppook seen bëgg-bëgg, dana dëppook suñuy objectif, nañ leen di surveiller fu ñu toll it, nañu yokk man-man yooyu ak tàggat yooyu. Masalan bu fekkente ne dañ leen a yóbbu ci daara ñuy jàng, wala ñu yóbbu leen ca tool yi ñuy bay, wala ñu yóbbu leen ñuy jàngi ñaw, wala ñu def yeneen ak yeneen, wala ñu bind leen ci daayira yi ñu séddale café, wala lu ñu mën a def, moo xam kilifaa leen yilif, moo xam borom place yaa leen yilif, moo xam borom tool yaa leen yilif, fu ñu tolloon war nañ leen di leen wutal ay renfort, di leen wutal ay séminaire, di leen gën a tàggat ci yañ nekk dañ leen cay fekk ba noppi di leen ci gunge, di leen ci gën a tàggat. Ndax loolu mooy tax lañ nekk ak ñañ ca nekkal fu ñu toll dañ cay làng ak jamono, jamono du dem bàyyi leen. Bari na ci ay problème yu ñuy waxtaanee ci suñu biir, moo xam ci biir daara yi la, moo xam ci biir atelier yi la, moo xam ci biir daayira yi la. La ko indi dëgg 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 ba tax nit ñuy jàmbat mooy dañ leen a gunge wut ci ay tàggat. Waaw, daayira bu sosu rek ba xas am président, président bu dafa jug mukk, secrétaire ba naka jekk moo koy doon, waaye nag amut ba addunay tukki président ba kenn du ko tàggat ci nañ la ñuy jiitee mbooloo, ke nekk ca secrétariat ba kenn du ko tàggat ci naka la ñuy jëmalee kanam wàllu googu. Buñ demee ca daara ja, naka la ñu mën a fexee ba xale bi diggante bi mu mokkal lu mu gàtt gàtt lu mu mokkal bu mu ko fàtte, ndax loolu it ñu ngi koy jàmbat. Kon nit boo ko tegee ci yoon ba jàpp ne mi ngi ci yoon, da nga koy gunge foo toll sa loxo da ko fay fekk. Loolu mooy tax la nga bëgg nga am ko ci moom. War nañ tamit xalaat ak it jug jëf ci wut ay bunt yu baree bari yoo xam ne man danañ ci mën a tàggat ndaw ñi, ndax bari na ci ndaw ñoo xam ne ñàkk mbécce gi Sëñ Fallu doon wax la koy waral mooy dañoo xamut fu ñuy jëm. Tey boo leen laajee loo bëgg a liggéey, bari na ci ndaw ñoo xam ne tey boo wéetoon ak ñoom laaj leen seeni projet, bu ñu la waxee nga ne kii mën naa nekk président, waaye bu jugee dem biddanti, bu jugee Bu xadara jee ba ñëw, bu tëddee day biddanti. Ndax la ndax amut fu mu xamut lu muy def, xamut lu muy def. Kon ndaw ñi am nañ jafe-jafe ci wàllu orientation, am nañ jafe-jafe ci wàllu choix, moo xam ci njàng mi la, moo xam ci mbécc mi la. Loolu nag fi nga koy gën a xamee mooy nga gis ndaw loo xam ne dafa commencé liggéey dara ba mu yàgg mu bàyyi ko. Xëy na liggéey ba da koo bëggut, wala man-manam da caa jëmut, wala da koo jibiwut. Booy xool ñaare lay am day mujj fekk ji mbooloo ma rek. Waaw, gis nga, gis nañ koo xam ne xëy na informatique la man, waaye amul lenn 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 wala kenn ku ko ca mën a jàppale, ba mujj mu dem di jaay boutique, wala mu nekk menuisier, wala mu nekk leneen ak leneen. Menuisier bi it loolu mën na koo dal. Waaw, gis nañ ñu baree bari ci ndaw ñi ñoo xam ne tey dañuy am ay diplôme yu wuute wuute. Man mën nga ko tàmbalee ci bac bi, mën nga ko tàmbalee sax ci buñ mokkalee alxuraan. Waajur yi bokk nañ ci li leen bokk na ci jafe-jafe yi njëkk a am mooy seen doom bu demee ba am 5 at jëm 7 at, kuñ koy jox mu yaral leen ko. Buñ ca jógee, buñ demee ca daara ji ba mokkal, nu muy def ba njàng ma gaaw te wér? Bu ñu wutee ku leen mën a jàngal ba ñu am bac, léegi nag gannaaw bac luy xew? Foofu yëpp ay xëccoo lay doon ak i discussion yoo xam ne mën naa yàgg, te léeg-léeg it mën naa bañ a andi résultat bi ñuy gënal. Mën ngaa gis ko jàng ba am licence, mën na am master, mën na am doctorat, amoon na ay rêve yu baree baree bari, waaye day mujj ñëw def nii ñëpp yi def. Benn mu jàngale ji, wala mu jaay yi, wala jàngale ak jaay daanaka ñoo fi nekk. Ku ñu lay présenté, bu ñu la waxut day jaay, dañ naan la day jàng, wala mooy na maa ngi ci business bi, mooy leerut rek. Business bi moom mooy li leerut. Kon ñàkk a am orientation ak ñàkk a am ay occasion yu bari, lim ñuy indil mooy da ngay xool rek li fi nekk, da ngay xool li fi nekk rek nga jël ko. Mooy comme daal léegi lii rek a fi am, kon naa ko def ba keroog leneen di am. Léeg-léeg ci loola ngay nekk ba keroog leneen di am, mooy wala yaasi billah, ba keroog faatu di ñëw. Dangay gis koo xam ne daan la damay dem jàngale ji ndax moo fi nekk, waaye nag jàngale ji moom du ma ci yàgg, day jékki-jékki retraité, day jékki-jékki retraité, day jékki-jékki xool gis ne ndekete yoo jëm na mag. Loolu nag dafay yàq ab société, day indi tas yaakaar, day indi faiblesse. Ndax bari na ci ñoo xam ne fi ne booy gis ñuy tàyyeel wala lu baree bari duñ ko mën a supporter yi, la koy indi mooy lañ bëggoon dëgg-dëgg ca seenu ndaw, daañ ca dox, daañ ca wax, dafa sooy, dañ koo amut. Waaye war nañoo xool ni ñuy dimbalantee ci suñu biir, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ay mbécce, moo xam lu ñu mën a doon, nu ñuy dimbalantee ci suñu biir, nu ñuy mën a gën a dëgërale suñu bopp ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey. Waaye nu ñu mën a dimbalanteeg ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom mbécce, ndax ñi nga xam ne bokk nañ mbécce, toujours bu ñu jàppoo di déggoo di dimbalante, toujours mën nañoo am lu leen di yokkal, lu leen di indil njariñ ci seen mbécc. Maanaam tey commerçant yi yépp bu ñuy jàppoo di déggoo di dimbalante, mën nañoo jàppale commerçant yi ndaw yi, te loolu amoon na fi, Maam Cheikh Anta daana ko def. Commerçant yi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne dañoo yor liggéey wàllu loxo, ñoom ñëpp bu ñu jàppalantee, léeg-léeg mën nañuy mën a jàppalante, bu ñu déggoo mën nañuy jàppalante ci lu baree bari. Waaye war nañoo mën a fexe it ba ñi nga xam ne am nañ kàddu xam te man ñuy xool nan la ñuy mën a defee collaboration ak ñoom bañ mën a dimbale ndaw ñi, rawatina ndaw ñi nga xam ne dañoo yor seeni projet te nanguwuñoo liggéey la leen. Léeg-léeg nga gis ci ndaw loo xam ne day dëgër bopp, moom ab projet am lay yor, loo mën a wax mooy la dama koy réaliser. Kooku nag ñu mel noonu nag war nañ leen a wutal ay occasion, war nañ leen a wutal ay bunt yoo xam ne danañ mën a am ay jumtukaay ba li ñu bëgg a produire wala ñu bëgg koo investir, moo xam ci wàllu culture la jëm, moo xam ci wàllu commerce, industrie, moo xam ci wàllu secteur bu mu mën a doon, ñu jàppale leen ci. Kon yaakaar naa loolu ay tomb la woon loo yoo xam ne dama ne woon naa ko ubbi rek bàyyi ko noonu, bu ko defee borom xam-xam yi fi nekk xëy na du ñàkk danañ ci mën a ami tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.